Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokku jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen tamit, incha allah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani li yafqahu qawli. Bada'tu bismillahi fi nazmi awwala tabaraka rahmana rahima wa mawila wa sannaytu rasulullahi rabbi ala rida Muhammadan il muhtada ila nnaasi mursala sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mbokku jullit ñi, ginnaaw buñ leen nuyuwee di leen ziyaara, tey ñu ñëw fii nii indi leen jat boo xamante ni dafa am doole torop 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 torop. Waaw, maa ngi seetlu sax am na jat bu ma dugaloon, mooy a'uuzu bi rabbi daani wa jibbin min shaddin ashaddu mudbun kutubun ashaddu. Am na ñenn ñoo xamante ni ci YouTube bi lañ nekk, dañuy jàngale xam-xam. Am na ñu ko ci jëloon tamit, bindaat ko, dugalaat ko YouTube tamit. Waaw, ba pare tamit ñu changé daal. Am na ñoo xamante ni wax nañ ni nii lañ koy defee, am na ñoo xamante ni tamit dañ siy changé tuuti pour nit ñi wax ni dencoon nañ ko wala xamoon nañ ko wala leneen. Waaw, kon ñoom dañuy bàyyi ba nit ki génnee dara, ñu naan dañuy génnee dara di wone ni xamoon nañ ko. Lan moo tax génne wuñ ko woon avant que ma koy génne? Waaw, loolu moom du si dara, mun nañ génne, mun nañ def lu nekk, waaye bu ñu changé nuñ koy defaree, parce que suñ changé nuñ koy defaree day indi gàllankoor si nit ki, parce que nit moom xam-xam soo koy def, soo si juumee rek, waaw, dina la indil ay gàllankoor. Loolu moo tax ñu ne xam-xam dañ koy jàng. Su fekkoon xam-xam moom danga koy gis rek def ko, loolu kay yomb na, waaye xam-xam dangay déglu ñu lay xamal, di la jàngal nànk-nànk. Waaw, ak Yàlla lum lay xamal, parce que Yàlla moo wax allamal insaana ma lam yaalam, jàngal nit loo xamante ni musu ko xam te xamu ko woon. Waaw, mu ngi noonu. Léegi nag ñu bëgg tamit balaa ñuy ñëw ci jat bi am benn tuuti waxtaan bu ñuy waxtaane. Waaw, loolu tamit da ci baax pour ñu gën a yeete nit ñi tamit, parce que ci biir groupe bi am na ñoo xamante ni dañuy toog di critique naan ay waaw, xam-xam bi nga def nii, waaw, yow gëmoo Yàlla, gëmaanoo Yàlla, wala dangay dem sa problème. Yàlla moom dafa defar problème, parce que xam-xam am na, leer na nañ ni xam-xam am na, suñu maam yi bàyyi woon nañ ko fi, waaye jaamu seytaane yi ci boppam ñoom ñooy ñëw di critiquer, di naan waaw, kii njabar lay def wala leneen ak leneen lay def. Yàlla lu mu tere ci wàllum xam-xam mooy koo xamante ni njabar lay def. Te njabarkat yi ñu ci bari am na ñoo xamante ni Alxuraan la ñuy liggéeyee, waaye njabarkat lañ. Waaw, te ñuy toog fii di naan ay suma amee problème nii wala nii wala ci njabar nii wala leneen. Ñoom laay laaj ci boppam, ndax ñoom seen bopp su mettee, lan moo tax ñuy dem ñoo xamante ni tubaab yi ñoo defar garab, ay paracétamol wala ay cétamil. Waaw, lan moo tax ñoom seen bopp su mettee, kan moo ko dogal? Du Yàlla moo dogal seen bopp metti, dogalu Yàlla la. Lan moo tax tooguñu ñu ne naa bàyyi ba Yàlla dindi ko? Lan moo tax ñuy dem hôpital di jënd garab? Kon su fekkee loolu mun nañu wax ni gëmuñu Yàlla. Loolu yëpp dañuy wone ni nit ñi nañu gën a moytu, waaw, di gën a xool. Bépp nit bu wax dangay xool lu mu wax, lu ci baax nga jëfee ko, lu ci bon nga bàyyi ko. Waaw, xam naa ni duma guddal wax bi, incha allahu rabbi mun na nekk beneen yoon tamit dinañ ci gën a waxtaan incha allah. Waaw, tey nag ñu indi leen fi jat boo xamante ni ci Alxuraan la nekk. Waaw, ci arrahman la nekk, allama alquran xalaqal insaan, foofu la nekk, moo nekk nii. Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Xaramayu waku yasa yayu fafayu hawaza. Xaramayu waku yasa yayu fafayu hawaza. Dama neewoon sax duma dugal jat bi. Waaw, jat bu am doole la torop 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 torop, si koo xamante ni danga bëgg def soxna wala mu nekk sa soxna, soo leen bëggee gën a neexoo. Lii nag dangay fexe ba mu jaar ci gémminam incha allahu rabbi. Waaw, Soo fexee ba mu jaar ci gémminam, jeex na. Comme genre is aw xayna ila ummika ma yuha bi, comme genre noonu la, waaye bokkuñu nu ñuy demee. Bii nii danga koy wax ñetti yoon, nga koy wax salaasa marat nga koy wax. Soo ko waxee ñetti yoon, incha allahu rabbi, nga jël lu mel ni kaasu ndox. Soo jëlee ci kaasu ndox, dang si ëf wala nga gallaxndiku ko. Soo ko gallaxndikoo mooy gën a lii nii, mooy gën a baax. Waaw, soo gallaxndikee ba pare, nga yàbbiwaat ko ci pot bi, nga dolli ci tuuti ndox, nga dugal ci sa loxo. Waaw, soo ci dugal sa loxo, sa loxo tamit na fekk mu set. Incha allahu rabbi, lépp loo ci def, nga àndal ko boisson wala nga def ko ceeb wala leneen ak leneen, lépp loo ci munta def, incha allahu rabbi, soo fexee ba mu jaar ci gémminam rek, jeex na. Waaw, mun nga ko tamit wax, nga tëfli ko sa loxo, nga dem nga nuyu nit ki. Waaw, soo ko nuyuwee rek, incha allahu rabbi, lépp loo soxla ci moom danga koy am, ci kaw farata nag. Waaw, ci kaw farata, incha allahu rabbi. Moo nekk ni ñu baamtuwaat ko. Bismillahi rahmaani rahim. Haramayu waku yasayayu fafayu hawaza. Haramayu waku yasayayu fafayu hawaza. Haramayu waku yasayayu fafayu hawaza. Incha allahu rabbi, ñetti yoon lañ koy wax. Leeral nañ ko bu baax. Te képp koo xamante ni woo nañu tamit jotuñu, ñu ngi jégal bu baax. Dañoo nekkoon ci ay liggéey yu bari. Waaw, lu mel ni bayre yooyu noonu ak wàllum kaaraange. Waaw, ak yu bari daal yoo xamante ni nit ki daanaka dina ko mën a soxla, incha allahu rabbi. Waaw, incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.